Waaye au contraire ak li am. Te man waxoon naa leen ko, Mohamed Mbacke sama rakk mi may seetaan, dama ne lii Sonko koy wax. Daa am mbërëm di ko gemb ak ragg rek. Te dem doogee def conférence de presse. Naan waaw, mu nga seetee ne ma président fayantoo tegal fi suuf. Bi ma waxee waxam, dama ko ne daa yor mbërëm di ko ragg dong ak di ko sange gàllaaj dong. Waaye lii muy wax nii, nañ dem ba ca biir, di nga comprendre. Mooy yow li yomb yaa Moussa. Li yomb te facile la. Mooy Sonko na Diomaye bind projet de loi, taqali ko coow li, na ko bind, imposé ko Assemblée nationale. Avant muy doon problème Assemblée nationale, Assemblée nationale ne dañ koy guerre wala dañ koy nangam ak nangam. Li tax Diomaye taxaw temm ci ne li nga wax ni ñun duñ ko def. Li tax duñ ko def mooy ñu nee na Sénégalais bu ñu faloo, réforme judiciaire dina am. Dégg nga, réforme institutionnelle dina am, ñun ñoo ko diggee woon. Defe na ñun ñoo yor nguur gi te mënuñu ko. Sonko wax na àdduna jëpp di ko dégg. Mu ne sécurité, mu ne moom problème mu sécurité Sénégal. Xamu ci nu muy dox, xamu ci dara. Nee na politique sécuritaire bu Sénégal xamu ci dara. Politique étrangère bu Sénégal nee na xamu ci dara. Ba wax a wax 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 ba waxam jeex. Wax na publiquement, ñëpp di ko dégg. Te ñu ne la Sonko moom moo yor nguur gi. Sonko toog na. Ñu jël benn rabat d'arrêt dóor ko ko Macky Sall bi mu doonee président ba ni mu fi jógee. Daa gis nga kenn ko ànd ci Macky Sall ku ñu àtte condamné la. Bougazelli mi, Seydina Fall. Problème am boobu anam ba tey jii justice àtte ko.
Ba sax moom amaat na yeneen.
Amaat na yeneen dossier, waaye dossier bi dafa yàgg te flagrant. Xam nga dossier bi député bi ne su ko jàpp dul ci flagrant, te moom koy jàpp boobu député la. Flagrant, xam nga lu muy tekki? Mooy yow li ñu la jàppee moom wóor nañu ne yaa ko def. Nit ki nag li nga wóor ne moo ko def ba may ay vidéo yoo xam ne fa maanaam wéral na ko, kooku laa jotul enquête wala enquête bi jërul xóotal. Ndax ki ngay enquête ko xóotal mooy jéem a xam moo def ak deful. Te kii moom da nga ko faa fekk loxo ci poos. Ndax àtte nañu Seydina Fall Bougazelli? Kenn àttewu ko. Te loolu li tax ñu àtte ko mooy, li tax ñu àtte ko mooy Macky Sall la àndal. Te Macky Sall moo tegoon tànkam ci justice. Mame Mbaye Niang bisub dimanche ci la démissionné, dimanche. Lundi xëy na liggéey ministère, mais Macky Sall taxaw lànk ne ko doo bàyyi parce que ak nitam la. Te Mame Mbaye Niang defalut Macky Sall lu Sonko defalut Diomaye Faye. Bougazelli defalut maanaam Macky Sall lu Sonko defalut Diomaye Faye. Kon Diomaye Faye moom bu wéyee dañu négliger, ñun ñu am xel dañuy xam ne ñun kii li mu bëgg ak li mu bëgg neex na comprendre. Te loolu bu waxtaanee avancé dinaa la ci gën a leeral lu bare bare.
Mais Mbacké, est-ce que nekkul justice moo am nu mu bindoo? Xam nga souvent fii Sénégal dañuy wax naan temps justice nekkul ñun suñu temps. Est-ce que tamit du ci justice la mbir mi tagga tembe mu bañ a doon Jomaay, donte Jomaay xam nañ ni loxoom mi ngi ci Conseil supérieur de la magistrature? Wala tey yow da nga jàpp ni ci yàqin ni Jomaay bu bëggoon tey lii dàq dana dàq?
Xam nga sunu temps bokkul ak temps justice. Si fee moom justice amu fa problème mu temps, ndax justice nee na àtt na ko ba pare. Kon temps boobu kon lu weesu la. Du dëgg. Léegi nag li mu àtte ba pare ci la Jomaay amaate pexe defu ko ci. Léegi nag surtout mi ngi Conseil de la magistrature. Yow ku la waxoon ne la ba tey ci ngoon maanaam Cour suprême ka fa nekk na dana wéy di fa nekk ba tey ci ngoon, loolu di nga ko gëm? Doo ko gëm. Yow ku la waxoon ne la tey ci Conseil constitutionnel ña fa nekk danañ wéy di fa nekk ba am fa 2 ans kon ne di fa nekk, doo ko gëm. Yow ko la waxoon ne la OFNAC Birahim Seck da nga ko fa gis mënu day prestation, day def prestation de serment, doo ko gëm. Yow ko la waxoon ne la maanaam cinq personnes yi nga xam ne ñoo seqoon dette cachée bi, ñoom ñëpp Diomaye nommé na leen mercredi passé ba ci ginnaaw, yow di nga ko gëm? Doo ko gëm. Yow ko la waxoon ne la maanaam jëmmi Mimi Touré ak Abdourahmane Diouf, Diomaye dana leen jënde Ousmane Sonko ba xëy bés di jël dàq ay na boo ñu day teg Mimi Touré, loolu doo ko gëm. Yow ko la waxoon fii ne la Diomaye Faye problème dana am ba Sonko génn di wax ne man xawma la xaw ci dëkk bi, loolu di nga ko mën a gëm? Doo ko gëm. Fii boo doon lim fi ngay fanaan. Ku la wax ne dina dem ba Sonko taxaw ne la problème am na, nangu naa ci sama diggante ak Diomaye Faye, loolu di nga ko gëm? Doo ko gëm. Loolu amul kenn ku mën a gént wala nga meseer wala nga xalaat wala nga am xam-xam ba xam ba xalaat ni lii mën na xëy nekk. Parce que dafa baaxoon loolu mën a nekk wala nga xalaat loolu mën naa nekk, mooy c'est le minimum Diomaye am benn popularité boo xam ne nit ñi xam nañ ko, muy def dualité ak Sonko. Sonko xam ne kii xaw nañ am dualité sax, mënoon naa ko présenté. Mais koo xam ne yow bi ñu koy présenté, kenn ku ne waa yaa, kenn ku ne def nga la nga mën. Kii nee na mooy borom sikkin bi, ñi ŋàbb aw espèce maa xam di wër di ko wane. Dégg nga, kenn ku nekk la nga xam. Ñii jël ay soxnaan daf naan mooy borom ñaar soxna yi, mooy lii mooy laa. Kenn ku nekk la nga man, kenn ku nekk la nga xam, ku nekk ngay def ngir ñu xam ko. Billaahi Diomaye man maa ko gënoon a siiw, man la Sénégalais gënoon a xam ci moom. Man mii laa wax de. Léegi bu ñu demee ba foofu nag, ku mel noonu xëy mbiram demee nii, waa jële yaa Moussa, question bi nit ñi laaj ku ne man ko doon sa bopp, lan moo xew? Muy wane ginnaaw am na, maanaam jóg ki la nga waxoon it am na, parce que dañ la gëmal ne la yow lii mën nga yor manigance pale nag la fa nekk. Nit ñi naan est-ce que amul lu fa ne, man mën naa leen wax la fa nekk. La fa ne man xam naa ko te mën naa leen ko wax très bien. Gis nga yaa Moussa, Pare dafa ne lu tax nit loo xam ne bu duggee ci bopp nit du ca xaj. Loo xam ne bu duggee ci bopp nit lu mu waxoon mën na caa génn. Loo xam ne bu duggee ci bopp nit lu mu jàpp ne sax ba ñu toppee bëgg koo defar mu sonal ko wala mu déranger ko mu génn ci. Mooy lii ma lay bëgg a wax. Gis nga pale bis bi Yàlla dogalee bañ takkal la seen croix boobu ñu takkal la ko, bis boobu boo génnee ca prestation de serment ba ba jógee, oto bi ñu lay tagal ëpp na 200 millions. Oto bi kenn du ci mas a dag, maam mbuus yi toile yi da ciy ne ab 0 kilomètre la. Te boo génnee général yi tóoj mën nga loon a wër seen giir ak dundum ngir gis leen te doo leen mën a gis. Général yi ñooy tóoj, ñooy dugal ci oto bi, sécurité bi lay encercler. Ñooñu mënoon nga leen dund, Diomaye mënoon leen wër giir ak dundam du leen gis. Dégg nga ma la ñooñu su egsee su dikkee pale bañ dóor bañ rëkk seen junjuñ yooyu, kenn ko ne tóojal ko wàcc sa loxo, tàggu ko bàkk ko, bu duggee néegam ndox moom naan képp su soxlaa ne ana ndox damaa mar a naan képp, loolu ka yor wàllu naan nga jot ay sanction. Loolu laa la wax de, damaa mar a naan, bu ko Diomaye waxee ka yor ndox ma dañ koy sanctionné. Bu Diomaye ne sama bopp day metti, médecin bi dañ koy sanctionné, parce que daa war di fexe xam ndax boppam war naa metti wala warut a metti avant mu koy wax. Yooyu yëpp bu dajee ci sa bopp nga téye, nga yor big boo xam ne loo dagal na mu dagan, loo araamal mu araam ci big bi nga yor, nga tiim kees ay nga ay kees ak milliards, nga mën a jël téléphone bi composé na nii jot Donald Trump, nga mën a gis téléphone bi nii composé jot diw ak diw, jot ku ne ci adduna bi. Sa avion bi chaque jour mi ngi ralenti, booy tukki jaar pavillon présidentiel, doo jaar ci amul ay classe nangam ak nangam yu mel noonu. Bu nekkee ci nit da ngay nekk maam nit ku kaamil, nit ku kaamil, respecter ses promesses. Mais bu dul loolu, soo duggee koo nawoon boo fa duggee boo génnee xeeb ko. Mais nag bu fa jikko nekkee nag du demee noonu. Abdoulaye Gould wax naa la ko nii la situation demee comme Diomaye ak kay ak Recep Tayyip Erdogan. Fii suñ ginnaaw mooy Russie amoon na fa. Kon loolu ñooñu biñ jotee nguur dañu ko téye, téel ko ki leen ko jox ba waxtu wa jot ñu delloo ko ko. Loolu nag ci àdduna bariwul. Ka ñu wax Fidel Castro ca Cuba yor na nguur 35 ans. Keroog bi mu faatoo, kóllëre gu mu amoon ak waa réew mi ak sàmm ay waxam, Raúl Castro rakam lañ fa teg. Te keroog seen réew mooma kenn liggéeywut, kenn doxiwut soxla ngir du jooy Fidel Castro. Pour nga xam ne gis nga état la fa ne, maanaam loo xam ne la boo fa duggee sa ngor gi ngay yóbbaale ak xel mi nga yóbbaale, xam-xam bi nga yóbbaale, da ngay wér kéng door ko mën a wéy di ko dékku doon ka nga doonoon. Président ba Uruguay bi yàggul mi mu bàyyee kër gam dëkkoon la wéy di dëkk, dëkkul palais.
Non, président boobu moom kéemaan.
Keemaan la woon. Président bi ñu wax Lula mu nekk Brésil gii nii Te ñëwaat, gis nga ko ni demee.
te dikkaat wax.
Ça dépend. Président bii fa nekkoon, gis nga ko, yor institution yu forte, institution yu forte la Brésil yor. Président bi fi nekkoon te léegi moo jiite banque bi muy juróomi réew yi ko BRICS. BRICS dama koy fàtte ndaw soosu. Gis nga ko, problème guerre lañ ko fi jëlee woon, te seen majlisu suyuux bi moo ko daane woon. Mooy li ñuy wax majlisu suyuux, defe naa mooy li ñuy wax Sénat mbaa mooy Sénat, ñoo ko fa jëlee woon. Lu mel noonu di leen wër ci ay sécurité ki alal ak mbir yu jàppandi, loolu mooy sonal ñu bari ci seen biir.
Am na solo.
Voilà.
Am na solo. Mbokk yi, di leen fàttaliwaat, namoon ngeen ko, dikkaat nañu. Ñu ngi ci point bu njëkk ba ñeel mbirum Ousmane Sonko ci sortie avocat am. Mais Mbacke, dafa am loo bëgg, lu ma bëgg nga dikkaat ci. Dafa am li nga ci leeraloon jamono yële, mooy bi Ousmane Sonko waxalee boppam ni maanaam élection am ci réew mi bokkul, day fekk moom mu soog ndax noonu la waroon a waxee am ndéet. Mais lan moo ko yóbbee mu waxee noonu? Wala moom dafa commencé bëgg sikki sàkkal am na luñ ko naral?
Waaw, loolu xam nga man d'accorduma ci. Bu loo wax ne man élection bi fi am te bokkuma ci man la neex, loolu mën na def ci xelum nit ne sax bis mën naa ñëw du dem ci présidentielle wala du bokk. Moom du moom moo koy neex mu doon candidat, wala du moom du ko neex moom mu ñàkk doon candidat. Sonko moom amatul choix ci addunaam fi mu toll nii. Choix bi peuple bi ñoo ko te peuple bi moom lañ choix. Kon moom choix am amatul importance. Na jël choix am teg de côté. Parce que Imam Ahmad ibn Hanbal men na Abu Hanifa laay wax, damaa juum.
Abu Hanifa.
Xam nga lu ko Abu Jaafar al Mansour tëjee woon? Bi sarte an yekkoon xaajal xudaat. Maa dafa bëgg mu nekk li ñuy wax président cour suprême, yaakaar naa mooy ki nga xam ne attekaay ëtt attekaay bi gën a kawe. Xaajal xudaat defe naa mooy cour suprême bu léegi wala mooy, waaw, mooy cour suprême. Bi nga kaa ñoo xaajal xudaat boobu dafa dépendre ci moom. Yonte wax benn xadis ci Muwatta bu Malik ne maanaam xeet wu ne obligation la ci ñoom ñu wut àttekat bu maanu te am xam-xam te am lu mu dundee te.
Moom bu ko bëggee bañ sax ñu forcé ko ko. Bu maandu, am xam-xam te am lu mu dunde. Loolu yonent bi wax de. Aba Jaafar li Mansour laaj Aba Yusuf xadis boobu ba mu jox ko ko. Aba Yusuf taalibe Abu Hanifa la, taalibe laa la wax de, taalibe Aba Yusuf. Mu ñëw comme xaritam la woon te bokk nag ñi ko doon financé bi wut état bi. Moom Abu Hanifa laa la wax de, ñu doon financé Aba Jaafar lil Mansour. Du moom sax mu la jox état bi, Abul Abbas moom moo nekkoon magam, waaye yàggu fa, daa faatu. Aba Jaafar Mansour ñëw doon xalifa. Daf ko laaj ne ko ndax du jëll ci aw xeet ñu wut ab attekat bu am xam-xam demaandu? Mu ne ko ah kay. Mu ne ko léegi su kooku bañaa nag, mën nañu forcé ko. Mu ne ko nga teg ko ci fan? Mu ne ko ci wax yonte. Mu ne kon isan wala ko bi xaaja taxul baat. Mu ne ko da ko question pièce la. Mu ne kon fal naa la nga nekk président Cour suprême. Mu ne ko man du ma ko doon, parce que man bëgguma doon ab attekat. Ma ko loolu obligation la, parce que yaa ko wax fii, bu bañee ñu forcé ko. Mu ne ko yaa ko wax fii. Loolu moo nekk premier motif bi ko yóbbu prison.
Kon Sonko amul choix.
Amul choix, amul choix. Sonko neex doon candidat, naqari doon candidat, par force doon candidat. Bu la neexee yow Sonko da ngay doon suñu candidat 2029, su la naqaree da ngay doon suñu candidat 2029. Su la neexee da nga jiite suñu réew mi yow Sonko, bu la naqaree da nga jiite suñu réew mi. Kon jël affaire xalaat di xalaat keneen, xalaat ñeneen, kooku jëru ko, parce que ñun ñoo parewut pour loolu.
Kon ci tënk vite fait, parce que tamit comme waxtu wi daf ñuy dab, fan la ñuy mujjee ak bile dossier? Parce que entre temps moom Ousmane Sonko ak parti bi, defe naa objectif bi léegi mooy fexe am benn 1 million de militants yu nga xamante ni du lu ñuy làmbaatu. Ci base de données dañ koy am, parce que 2027 mi ngi sunu kanam, waxuma la ak 2029. Ci boobu réorganisation, loo ci gis?
Waaw, xam nga loolu.
Waaw.
Bu ko dee laaj. Man damaa jafe ne mënoon naa laaj lu ko.
Xanaa Pastef am na.
Mënoon naa laaj lu ko ëpp. Ndax élection yi passé, lan lañ voté? Voté woon ci 3 millions yu teg. Ñun ci li watal Jomaay.
Coalition ngeen demee de.
Coalition ban? Coalition boobu dañu bëgg porter plainte. Ñooñu coalition dañu bëgg porter plainte di.
Nga ne ma.
Dañuy plainte nee nañ. Yëgoo loolu?
Non, dinañ ci ñëw.
Ah, jeex na, c'est ça.
Dinañ ci ñëw, dinañ ci ñëw, bismillah.
Voilà, léegi ñun wata nañ ci 3 millions. 1 million boobu muy demande di ko laaj. Fii ñun ñoo ko moom xam na ko ni moom mën na am 2 millions. Xam nga lu muy bañ? Comme la ñu am kee defoon, ñoom nee nañ am nañ parrainage 3 millions. Du loolu la waa APR waxoon. Ñu dem ci présidentielle, mënuñu am 1 million et quelque. Loolu la ñu waxoon. Dégg nga, la muy bañ mooy dina am 3 millions, 4 millions, ñu koy def débat. Mais fii moom wóoru nga ne bu ñu lancé njaayam carte mi, ah, am carte dana jafe de.
Nga ne ma.
Ak rang lay doon, maa la ko wax yi, bindal denc. Section yëpp nit ñi dañuy rang, parce que Pastef nit ñi dañoo tëlutoon seeni carte, dañoo taloon leader bi rek. Mais leader bi bu ko lancé bana ku dem barab sàng, loolu nag maa ngi ko ciy woo. Gis nga, da nga am ci sa chef de section yi ak ñoo xam ne dafa am nit ñuñ bëgg na jox carte ci sa parti bi. Loolu wallaahi na nga ko bàyyi xel.
Ah, loolu xibaar.
Lu leer kay laa la wax, président Sonko dafa am ci sa section yi.
Kon fi mu ne nii yow.
Ak sa départementaux yi.
Sonko moom li ngay wax.
Sonko moom li may wax.
Waaw, ak kon ay ca.
Ci sa chef de ci sa départemental yi ak sa section yi ak naam ak nangam. Dafa am ci militant yi ñoo xam ne ñoom duñu leen nangoo jaay carte. Am na ci ñoo xam ne bu ñu leen laajee carte pour jënd, duñu leen ko jaay. Am na ci, te loolu fii laa la koy déclaré. Am na ci ñooñ nag amuñu kàddu pour wax ko, mais boo ko ubbee dana am ñooñ duñu leen jaay, te dañ leen di bañ a jaay képp parce que bëgguñu leen a jaay. Dana am. Ndax loolu na nga ko éviter bu baax. Na nga ubbi benn numéro vert boo xam ne ku ñu jaayut te mu présenté wu ne moom dem na jëndi, jaayuñu ku mu présenté heure ba wut témoin, mu mën a dem réclamer ci bureau parti bi, ñu laaj ay droit am, ñu delloo ko ko, parce que droit la ci sénégalais bu ne. Actuellement bu bëgg doon militant Pastef am kartam di ko présenté, mu jot ci. Parce que ma wax la ko tey, Sonko, ci sa législatif yi jàll, sa parti bi Pastef, li ñu doon gën a favoriser mooy ku yor carte Pastef, parce que boobu li tax ñu favoriser ko mooy gis nañ ne buñ ko am na ñoo xam ne bëgguñu dem assemblée, te buñ leen laajee carte moo tax ñu boole loolu ci critères yi. Te loolu yëgoo ko, tinoo ko. Maa la ko wax tey.
Kon baax na.
Maa la ko wax tey.
C'est important, c'est important. Dañuy jéem a avancer, mbokk yi.
Parce que nag gis nga Pastef.
Waaw.
Ci li mu jëm, maanaam da ngeen na cocc jaar ci yoon moom. Waaw, loolu moom amul ma dem dañoo. Li tax ngeen ne cocc jaar ci yoon mooy combat bi da ngeen ko bàyyee woon sympathisants yi ne ci seen bopp. Waaw.
C'est important. Alors on va essayer d'avancer ak Serigne Modou Asta. Léegi nag dañuy ñëw ak yow, Mbacke. Moom njiitum réew mi, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, jamono ji ma nga ca zone Casamance gi.
Amal fa tournée économique tàmbali woon le 20, mu war a jeex le 25. Déjà yow sa njàngat ci boobu la tournée, ndax ñoom wax nañ.